Ma bàyyi ko mu tëdd jàpp njaax, mu jël capote bi daal di Kawas bi.
Kawas bi, kawas bi.
Damaa juum, daal di koy tijji. May bés di ma changé butéel nànk, jël butéelu kaani bi noonu. daal di toqal ci lii bi.
Wuy sama ndey. Ci kawas bi, wuy sama ndey.
Daal di ko koy solal.
Wuy yaay.
Maa def lii. Man daal maa def sama loxo rek, teg rek, affaire bi dugg rek, ma bës affaire bi yëpp dugg.
Wuy.
Mu ne nii: "Wuy yow, lii lan la, lii lan nga si def nii?" Ma ne ko: "Lii affaire jigéen la, looy yuuxu?" Mu ne ma: "Yow, lii saf na de, lii lan la?" Ma ne ko: "Looy jooy? Xaaral, xaaral mu taal lampe bi." Mu taal lampe bi, ma tijji pot bi, sotti ko ci yaram bi. Ma ne ko: "Gis nga lii, kaani la. Maa la ko si defal ci sa xuur yi, comme que yow sa kooy xawloo ci lenn lu dul jigéen bu romb nga ne ko kaay."
Oui.
Maa besti.
Oui.
Maa besti, def naa erreur de.
Loo defati? Comme yéen ci def ngeen dëkk, maag yéen a yam, loo defati?
Maa besti, xam nga lan laa def?
Na reetaan Naa ba surux, waaw.
Maa besti, man daal bu may liggéey kon bi may jaar, dafa am benn xale bu góor boo xam ne boo rombee rek du day sol tubéy, du sol caleçon, bàyyi affaire am yi noonu fajar gi. Boo rombee mu jël ay loxo di def ay comme ça, dina woo daal, dina kaay kaay ma def lii, genre affaire yooyu noonu.
Dof la xanaa?
Nit jaay la, mais dafa caga.
Ànd naag ay nagam, jël si nañ seen biberon kon.
Man daal xaw ma ko, man daal boo ko rombee mu ngi def pàccam, mais nag macha Allah, li ngay wax rek Yàllaa ko bind. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Daal di taxaw nag di jël loxom, di day jël loxom def ko rond, jël beneen loxom di ko dugal di naan laa nii, dina wan baaraam.
Waaw, xam naa li ngay wax, waaw.
Waaw kay, léegi nag man daaw ma ko faale, du ma ko faale, mu def ko ay yoon ay yoon, ma ne la kii foog ma defal ko dara. Yow daal maay bes ma wàcc benn jour, ma ne xaaral ma dem si pharmacie bi jënd lubrifiant. Bi ma demee suñu kër, ma fekk fa kaani mooy kaani Sofia yi, kaani yu vert yi. Ma dëbb kaani gi, maay besti, daal di ko jël kaani gi dugal ko ci biir lii bi, ci biir lubrifiant bi. Ma ko xaaj ñaar, ma def benn bi amul kaani, beneen bi ma def si kaani. Bi ma génnee, bi ma xëyee nag di dem, sama xol gën a tàng, ma jënd boobu moo ko baaraamasu bii. Ma sotti ko si ba maay besti. Yow daal maay besti, maa dem liggéey ñëw, gisuma ko. Bi may xëy gisuma ko, bi ma wàccee tamit fekkuma ko fa, bi ma xëyaatee gisuma ko, bi may wàcc mu fekk ma foofu, mu ne diwa, ma ne tey xaaral ma dem. Ma ne ko nii: "Yow lan moo bëgg, lan nga bëgg? Gis naa ne saa bu ma rombee fii rek danga may woo di ma def ay avance." Mu ne ma: "Benn rek laa bëgg fii nii ci kaw." Di wax ah ci kaw buy wax daal di nga comprendre kii loolu lay wax. Ma ne ko: "Loolu rek nga bëgg?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Nañ yéeg." Mu ne ma: "Ñaata ngay fayeeku?" Mu ne: "Instant bi moom dama soxla 2500." Xaw ma loolu nu ñu fayeeku, waaye dinaa wax rek ba yéeg ba jox ko leçon, parce que sama petite sœur yi ñu ngi ci mbedd bi, ñu ngi génn di dem di ñëw te mën na leen koo def. Léegi daal mu ne ko: "Jox ma 2500 rek." Mu ne ma: "2500 dafa ndaw, yow dama ko yokk, 5000 laa lay jox." Ma ne ko: "Déggal loolu." Ñu yéeg. Yow daal maa besti. Ma ne ko: "Xaaral ma dem ci salle de bain bi sans lii defuma waxtu, damay doog a wàcc." Ma dugg ci salle de bain bi, mais ne kuy saw wala quelque chose comme ça. Yow daal ma génnaat ne ko nii: "Yow da ngaa jënd Protex sax?" Mu ne ma: "Waaw, jënd naa ko, mu ngi nii, man paquet laa ci yor, du ma ko manqué." Mu ne ko: "Yow nag yaa xam bu baax bi." Yow daal mu jox ma. Ma ne ko: "Léegi da ngay fay lampe, parce que man mënu ma def dara ci lumière." Maay besti, mu jug fay lampe bi. Ma ne ko: "Gis nga lii ne lambal." Ma sotti ko ci loxo bi, mu ritax. Ma jël bi nga xam ne amul kaani de, mu ritax. Ma ne ko: "Lii lubrifiant la pour mu gën a neex." Mu ne ma: "Danga may maccal ba pare." Ma ne ko: "Déedéet, dangay def benn daanu ba pare, nga xamante ne après deuxième daanu bi day yéex, nga xam ne may jël sama temps maccal la nànk-nànk." Mu ne ma: "Yow yaa xam lu baax." Yow daal maay besti, ma bàyyi ko mu tëdd jàpp njaax, mu jël capote bi daal di Kawas bi.
Kawas bi, kawas bi.
Damaa juum, daal di koy tijji. May bés di ma changé butéel nànk, jël butéelu kaani bi noonu. daal di toqal ci lii bi.
Wuy sama ndey. Ci kawas bi, wuy sama ndey.
Daal di ko koy solal.
Wuy yaay.
Maa def lii. Man daal maa def sama loxo rek, teg rek, affaire bi dugg rek, ma bës affaire bi yëpp dugg.
Wuy.
Mu ne nii: "Wuy yow, lii lan la, lii lan nga si def nii?" Ma ne ko: "Lii affaire jigéen la, looy yuuxu?" Mu ne ma: "Yow, lii saf na de, lii lan la?" Ma ne ko: "Looy jooy? Xaaral, xaaral mu taal lampe bi." Mu taal lampe bi, ma tijji pot bi, sotti ko ci yaram bi. Ma ne ko: "Gis nga lii, kaani la. Maa la ko si defal ci sa xuur yi, comme que yow sa kooy xawloo ci lenn lu dul jigéen bu romb nga ne ko kaay. Lii nag moom leçon la, bu beneen yoon doo ko." Avant maa def loolu, damaa xool ba xam ne caab baa ngi ci buntu néeg bi, nànk daw ba ko fa. Instant bi nag maay bis bi yoon ba ma war jaar du ma jaaratuma fa.
Yaay yaay nag.
Boo waree dem maa bi damay tourner, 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 tourner ba sonn. Ragal naa, tiit naa de.
Ah yaay yaay, parce que kii moom xam nga ne ah, yow moom.
Mbéju doq à tout moment mën nga koo sentir, mbéju doq wala arrêt doq.
Ah, instant bi damay tourné bu ma waree jaar fii nii, maay bés bi damay obligé sax damay jël taxi nga xam ne mu ñëw ba suñu buntu kër, mais sinon te ponkal la. Mais fallait que ma def loolu parce que wóorul. Ah, maa bés bi xam naa bu ma boo dékkee am na mool ku ñu doon mu dee rek, jàppal na man la, jàppal na tiit naa de. Boobu ba léegi nag maa lay woo depuis lundi la, lundi la maa la bëgg a woo, mais dama naan nii xaaral xaaral rek. Man léegi nag tey ma gis nga nekk si laaj bi, ma ne xaaral ma woo maa bés bi expliqué lu ko nii, mais maa bés bi tiit naa daal, tiit naa de. Ah, Yàlla baax na.
Xarit booy jaay pëli pëng moom ak wuy ma départ gaynde yeeg arrivé muus yi dee ko éviter waay.
Ah waaw, bàyyi maa bés bi man nag damaa ndaw, bu ma rombee ma tudd ma kuul boobaa amul lu ma wax di. Ah, en tout cas daal.
Waaye Yow waaye dama ne.
loolu noonu ñu naan tam. Ah.
Yow xam nga ne kii lépp ay nagam naan si wuñu biberon, nga dem di ko provoquer, te xam nga ne bu lay ëf ngay ànd ak air bi di dem ak moom, nga war a régler. Yow régler woo, yow yaay kii régler comme moom day woowaate te doo dem sa yoon. Yow yaay ki kay régler kaawam. Waaw, moo tax it Waaw, moo tax xarit sa fit gi moom continuer ko rek ngir Yàlla ak yonent bi, na fit bi continuer.
te am fit. 52 kilos laay pesé, maay bés bi.
Eh, peser 10 kilos ba xam ku koy yëg yow, ndax doq googu noonu buñ la dóoree nga xam foofu, mbaa nga nekk dans le coma, mbaa ñu suuli la, li nga xam ne rek le kaa jaru ko. Merci baby.
Bu ma wàccee damay wëndeelu fu ne ma jaar fa. Waaw, baax na, maay bés bi, maa ngi lay bàyyi.
Deful def mbelloo mu ngi koy yoro de nga koy rëbb ci àll bi. Yoro de bis bu la jàppee di nga xam ne ah, coupé naa kii. Oh là là, je suis désolée ma chérie, xaaral ma woowaat la. Non, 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 kii maa ko coupé, keneen ki tam ma xaaral ma woowaat la. Non, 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 surtout que insisté nga ba sonn, tayuma ko, bilaay tayuma ko, xaaral ma woowaat la. Xoolal appel bi demul de. Non mais sérieusement, yéen ñi may woo, xaar leen ba ma woo kii ba pare. Voilà, allo. Ah ma chérie, bii paa moom yaa coupé. Ma ne ko bii paa moom yaa coupé xarit.
Comprendre nga.
Mu takk la tëddee la rek commencé di changer ji ko daal di change.
Waaw, mu ngi noonu nag. Waaw, ba ma demee nag ba jël décision pour génn, fekk na damaa ëmb, mais terewul tamit ñibbi naa.
Ok.
Parce que fii dañ naan booy sëy doo boo ëmbee doo ñaan baat. Ba ma demee ba am doom dama ko ñaan baat.
Ok.
Mais depuis ba mu ëmbee ba xale bi tey am 4 ans nii. Mësta def dara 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 si doomam. Mësta def dara si doomam. Doomam day feebar sax, su ma ko woowee du ma sax lijjanti boobu.
Ndeysaan.
Du ma sax lijjanti. Te man instant yi man yóbboon naa ko fay maison de justice bu nekk Mbour. Ba ñu woo ko, mais bañ ko woowee ñëwut. Après ñooñu ne ma ñoom bu ñëwut mënuñu si dara. Comprendre nga?
Waa, comprendre naa.
Waaw, te man sama jàng sori ko, dama bëgg xam nan laay def ba yóbbu ko si yoon ba mu jël ay responsabilité doomam. Dëgg la gaa, maa ngi liggéey, mais sama liggéey demeewul noonu ndax jànk laay liggéey. Waaw, damaa bëgg xam nan laay def man ba mën ngaa yóbbu si yoon ba mu jël ay responsabilité si doomam, ndax doom tam instant yi mu ngi màgg te xamul ba tey fii papa man mosu kaa gis.
Déggal lii rek.
Seetlu sax doomam.
Moo am 4 ans nii sa doom ji.
Am na 4 ans, weer bi ñu génn la am 4 ans.
Danga may xoolal lii rek.
Damay bañ dem ba ëllëg mu ñëw naan ma doomu góor la ak doomu nangam la.
Justice tamit du ngeen créer loi boo xamante ne état bi du ngeen lal loi boo xamante ne góor bu reconnaître sa doom ñu tëj la ci kaso bi ngir Yàlla. Loolu du ngeen ko def. Góor bu reconnaître sa doom, joxoo ko meew, joxoo ko dara, parce que jigéen ñaa ngi bëgg a dee, jigéen ñaa ngi bëgg a dee. Yaa xam dañ laa ëmbal, yaa xam dañ laa dañ sa jëkkër daf la fase, rien du tout, dara doo ko jot. État bi ngeen ne loi boobu du ngeen ko génnee. Góor bu fi jëlu sa responsabilité, par force nga jël sa responsabilité en ta toppatoo sa doom ji wala ñu ñuus la ci kaso bi. Loi boobu du ngeen ko génnee, ngeen sarax jigéen ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Ah waa, kon yees ñëwal xarit wuy ma. Man moom nee naa leen côté loi moom mënuma cee wax dara, parce que lu ma ci wax damay duul. Problème baa ngi noonu, xaw ma ci dara, bugguma la wax loo xamante ne yaa ma gën a noo da lay porter préjudice.
Yaa ngi comprendre? Instant yi sa réseau bi dafa dem, mais xam naa yaa ngi may dégg. Ma chérie, demal nga laaj avocat lu mu ci xalaat. Laajal avocat, s'il te plaît, lan la xalaat ci cas bi, parce que man lii mënuma ci wax dara. Di nee na ma j'aime ta franchise. Amul franchise di, c'est juste que xaw ma ci dara. Man bugguma nit laaj ma dara, ma ñëw di xam-xam lu wala bañ nit ñi naan kii de. Non, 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 man yooyu dugguma ci de, di wax nit ki loo xam ne xaw ma ko. Man loolu duma ko def. Bu ma xamee dama lay wax, bu ma xamul ne la carrément xaw ma. Parce que boo conseillé nit ki lu baaxul, nit ki bu demee def ko, kooku da nga koy def, da nga koy dugal ci tooxi doon te doo ko ci génnee, doo ko ci génnee, parce que yaa ngi toog ci sa coin nga dem conseillé ko loo xam ne baaxul, parce que nit ñaa ngi lay seetaan, ngay xam-xam lu te xamoo dara. Man yooyu dugguma ci, lu ma xamul du ma ko.
Ñuy sëy sëy bu neex, macha Allah, Yàlla defal leen jàmm, ñuy sëy, waaji Yàlla defal ko xewal teraanga daal. Jamono di dox di dox ba mu takk ñaareel. Ba mu takkee ñaareel nag, ci la sëyam commencé naqari daal, metti trop trop trop.
C'est-à-dire?
Commencé jëkkër ji di ko commencé wan gannaaw, wujj bi dëddale ko ak goroom, muy dund lu metti lu tar, amu ci doom, muy sëy depuis 2007 ba léegi amul doom. Wujj bi ñoo am doom bañ tuddee ko ko daal. Mais lu metti may bés ñu dëddale ko, amatul dara, or yi mu daan am sax amatu ko. Sëyam nakari daal, wujj bi di ko ñaawal, sëy si si kër gi, fekk sëy seegul. Ba mu amee doom bañ ko ngénte pare, mu sëy si si kër gi di laakatu, di dem ànd ak jëkkër ji, di dem ay sali fu nekk, ñu dem fa ñoom ñaar. Muy dund lu metti metti metti. Bés ñëw, wujj bi dëddale ko ak jëkkër ji, def ko naawtal. Muy dund lu metti, jékki saay génn këram di dem di dem di dem di dem ba yem benn dëkk.
Waaw.
Ba mu demee benn dëkk, benn meer sax moo ko for. Fekk ba mu demee, jëkkër ji lekk mu set ko, jëkkër ji dagg vol dellu dem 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 dellu Europe daal.
Waaw.
Wàcc ko, ñu koy wër set pendant 6 jours. Mbokkam yi di ko wër, papaam amul doole te yaayam dafa gaañu. Muy dund lu méttee métti may bés. Benn meer far ko ne ko lan la, mu expliqué ko, commencé jooy jooy yu métti. Meer bi jël ko yóbbu këram, jox muy lekk, nekk ak moom, di ko defal, di waxtaan ak moom, di ko conseillé daal, ba jël téléphone am. Ba mu jëlee téléphone am, daal di gis ay numéro yu koy woo, mu woote ne leen diw ba xam yéen xam ngeen ko tudd diw? Ñu ne ko waa, xam nañ ko kay. Léegi ñooñu ne ko ñun wër nañ ko ba sonn, foog gisee. Mu ne ko moom de daa dox dox bay egsi fii, ma gis ko. Kon te man dama gisante kaa yu bari yu mel nii, ma ni naa ko laaj, woo ko. Sama kër la nekkoon boobu ba léegi, samay doom di waxtaan ak moom ba mu giif. Fekk na ay garab yu bari la defal si saak bi, xam naa dafa naroon a wër rek ba sonn ak naawtal biñ ko def ba naroon a xaru. Di dund lu méttee métti may bees, billaay kenn xamatul lu muy nduru. Wujjam bi di zibile di kontaan naan diw sama cot loxo bi laa ko def, lu ma neex laa koy def. Lu metti daal may bees, billaay lu méttee métti. Ma ne ko naa dugg waxal la sa problème ci may bees ba xam ñoom dinañ la jox conseil, parce que bu naree tas sëy, ñu ne ko sa doole bariwul, tey ki ngay sëyal yéen a bokk ay mbokk, papam amul doole noonu. Lu metti sax mu koy dund boobu ba léegi, lu metti.
Yéen ku leen ne wujj bi moo def loolu yëpp?
Parce que wujj bi moo ko def, parce que mu wujj bi fu mu dëkk ñoom dañ leen a bàkkee loolu yëpp. Magam bi sëy, magam bi ñetteel la woon, dem ba nekk aaw. Ñoom dañoo mystique, ñeme sëriñ, te moom fu mu taxaw naan diw sama catu loxo bi laa ko def, jaral na ma lu ne. Imagine nga nekk sa jëkkër di dund lu neex, di sëy, nekk sa jaam, ñu takkal wujj, sa àdduna yëpp yàqu, sa lépp loo amoon, loo ko surloon lépp nekkaat à zéro, ngay sëy yow amoo ci doom, mu metti nga koy muñaale, ñëw leneen dal sa kaw, lu metti sax. Dem na buy dem xew sax day mel ni te moom mënoon jënd lu rafet, bu génnee ñëpp di ko xool. Dem na ba léegi dafa mel ni ku gëlëm.
Ma chérie, lu ko teree mu génn ci sëy bi?
Loolu lañ ko wax de, mais bu génne ñu naan ko sa papa naan ko foo jëm, amoo doole, naan la sëyu mbokk la. Mais yow konte sa mbokk ma, loolu laa wax, konte sa mbokk dem na ba di la def yéen nii, pour man waratoo toog ci sëy bi. Yàlla am Yàlla, Yàlla ay buur, ñàkk Yàlla, Yàlla ay buur. Mais ñu naan ko toogal sëy, lépp dina jeex, lépp dina jeex. Yow lépp balaa mu jeex, est-ce que sax doo si dee wala nga jëlee ci feebar?
Waa, mais bu dee yéen da ngeen koy génnloo te moom bëggut a génn, man lii lan laa ci mën?
Ah.
Doy na waar.
Ah, lii kay ëpp na waar. Ah, amul conseil, ma chérie. Koy conseiller mooy ku nangu ay conseil, koo xam ne boo ko conseillé da koy jëfee. Waaye di nekk fii di wax jëmale suba ba sama bulax gi génn, te xale bu jigéen bi du ko teree mu bouger ci sëy bi, ndax yéen wax ngeen lu ne, wax ngeen ko demul.
Ah, moom kay
Kon man lan laa ci mën? Man samay wax mënu ci dara de, d'autant plus que yow yaa andi cas bi, moom ñëwul fii. Kon cela veut dire conseil yi may conseil da ngay dem répété waat ko ko mu doon mu nul noonu, parce que mënu leen ci dara.
Live bi, mi ngi suivre live bi. Xam naa bañ ñu xàmmee ko wala dara.
Waa. Mais munu leen ci dara, parce que fan lay jëm bu génnoon ci sëyam bi? Fan la jëm tey?
Waaw, loolu de mooy problème, waaye tamit nga topp ni mel ni kon yow sa mbokk te.
Waaw, mais ma chérie, yow boo ko génnee woon tey di nga ko héberger?
Man kay mën naa ko héberger, ndax man fi may sëy maa ngi si jàmm, maa ngi salaam, mais dañ ko dul nangu, du ko nangu.
Waaw, kon kay kon c'est bien. Léegi comme yow, xaaral, kon kay doom dana saf ndeyam. Comme yow mun nga ko héberger, léegi xaaral, yow cousine, sa cousine la, n'est-ce pas?
Waaw.
Yow cousine, comme yow yaa ngi fii toog, kii nee na yaa ngi déglu live bi. Cousine, comme yow cousine mii nee na mun na laa héberger. Léegi sëy bi il faut nga génn fi, parce que sëy bi respect amatu fa. Maa la ko ñaan, génnal. Waaw, génnal balaa yeneen, comme naawtal nañ la leneen li lay defati mooy bii paa ca sëg ya nga jëm, balaa ñu lay suuli ji nag. Ñëwal, cousine mii héberger la. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, nga toog xaar sa wërsëg ba beneen yoon ñu xooli leneen lu ñu def. Waaye comme moom mii accepté na la héberger, daa am ay doom?
Nu amul si doom depuis 2007.
Comme amul doom, wax dëgg Yàlla loolu ça va. Kon